Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 31 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Amina Ndiaye borom Thiès. Ci loo ne?
Maa ngi nii Omar, ziar la bu baax a baax, ziar ñu ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse.
Kañ nga gëj Thiès?
Yàggul dara, sama maamu fa dëkk nag, sama xarit, sama lépp.
Li ngay wax man waxuma ko de, kañ nga fa gëj laa wax.
Yàggul daal, fa laa mën a yem ak yow. Mag kenn du ko Mag kenn du ko topp ba mu sës, baax na.
Tabaski ba tey demoo fa. Balaa ngaa màggale na nga fa jaar.
Incha Allah.
Journal bu Vox Populi la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci génnub àdduna ki nga xamante ne moom mooy ABC. Suñu njiitum réew nag dem na ci fameem, daal di leen di jébbal ay njaalam. Mi ngi wax ni nag ñàkk na koo xamante ne ni compagnon woon la woon, wala compagnon woom la woon, xaritam la woon, ku fidèle la woon ci moom.
Génne ko àdduna bu bette, comme ni nga ko waxee rek. Alioune Badara Cissé nekkoon nit boo xamante ni témoignage yi rafet na lool ci ginnaawam. Di ñaan Yàlla nag lépp lu ko waay seedeel fii nii ci lu baax, mu doon ay yiw ci biir bàmmeelam. Suñu njiitum réew de mu dem na ba këram, daal di koy sigil ndigaale ay fameem, waaye yemul foofu nag, teg na ci discours boo xamante ni daw na yaram te naan ñàkk na fidèle compagnon.
Yaakaar naa ni il était le médiateur, doon dox ci diggante nit ñi, ñuy am ay jàmm, lu ñagas mu dox ci ngir mu gën a ratax. Vox Populi des ak ñun ba tey ci inondation yi nga xamante ne ni mi ngi def ravage foofee ca Touba. Amaat na yeneen juróomi xale yoo xamante ne ñàkkat nañ seen bakkan ci ndox mi.
Comme ni nga ko waxee rek, juróomi xale yoo xamante ne ñàkkaat nañ seen bakkan ca ndox ma ca diwaanu Touba. Te ci ak fàttaliku gàtt gàtt gàtt, am na benn gone gu tolloon ci 2 ans, noonu la ñàkkee bakkanam ci semaine yi la ñu génn. Démb ñu yëgal ni ñu am na benn gone gu tolloon ci 10 ans génn àdduna. Cinq enfants noyés ca diwaanu Touba, ñett yi nag ñoo ngi labe ca ndox ya nekk ca diwaanu Daaru Rahman. Jant nag ñu accélérer la cadence, comme ni ma ko waxee woon démb rek, trouver solution ci ndox yi, ndax am na xale yoo xamante ni bu ñu tegee seen tànk du ñu mën a nuñ koy wax, du ñu am pied, seen bopp mooy daal di jékki-jékki dugg ci biir ndox mi, te laataa ñuy xool ba leen di sauver rek, fekk na suñu borom def li gën.
Rawatina ndaw yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkee ci diwaanu Touba, ndax Amina, pour fàttali rek, Touba amul géej, te bu ñu gisee lu mel noonu daf leen di xaw a jaaxal te dañ ciy dugg. Local à Thiès, Idrissa Seck ak parti bi nga xamante ne mooy parti mu réew mi, fi mu toll nii nag Ibrahima Ba mi ngi bëgg a ñag jiite lépp pour diriger.
Comme ni nga ko waxee rek, Ibrahima Ba bu nekkoon ci réew mi nag, jamono ji dafa daal di bëgg a briquer maire bu Thiès Ouest bi ngir continuer li nga xamante ni moom moo di liggéeyam fa tàmbale woon. Nee na nag candidature am dafa nekk loo xamante ni demande sociale la. Askanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñoom ñoo ko proposé. Population bi bëgg nañu kut ko kut nag mu daal di sauvegarder fiefu Idrissa Seck ba. Teg na ci tamit nag jàpp ne ni kii nii di Jatara war nañ koo mën a postuler ci mairie wu ville ba, ndax am na profil bi, am na expérience bi, am na mérite bi. Beneen ba ci topp, mi ngi yëgle ni Idrissa Seck teew na démb ci réewum Sénégal.
Waaye leneen li nga xamante ne ni journal bi fësal na ko muy Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne ni mi ngi yëkkati ay kàddu moom ci élection locale yi ak élection législative yi.
Élection locale ak législative yi, comme ni mu nekkee actualité politique ci réewum Sénégal, nee nañu nag jot na kii nii di Bougane Gueye Dany daal di rejoindre coalition wu quatre grands yi, maanaam ñeenti ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bokk ci opposition yi, ndax gis nañ ni parti moom dong bu moytuwul lekk dina ci am ay jafe-jafe.
Leneen li nga xamante ne ni mi ngi bëgg a rey doomu aadama yi muy prix yi nga xamante ne ñu ngi koy yokk ci mboolem article boo jënd. Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ñu ngi koy jooy boobu ba tey.
Omar, ku daan joxe dépense 5000, jàppal ni 10 000 nga war a joxe léegi. Ku daan joxe dépense 10 000, jàppal ne lu mu néew néew du nga ca teg 2500, muy 7500, ndax mbir yi daal dina yokku, prix yi dafa daal di flambé gravement. Jumbo sax dañ koo yokk, jumbo bi daan jar juróom sax dañ kaa def 10 dërëm.
Xam nga yaa ngi publicité.
Waaw, lépp jamono ji lépp la ñu yokk, lépp la ñu yokk, amul lenn loo xamante ni yokkuñu ko. Askan bi nag moom ñoo ngi yuuxu di jooy wuy waloo suukar mi nga xamante ne dañ koo yokkoon, ñu ni déetawaay tegatuñ ko sax bën nag, kenn naanatul café gu saf suukar, kenn attaayatul lewal deuxième ba troisième.
Métti na loolu Amina Ndiaye. Libération sax ci la desandi, parce que nag fi mu toll nii Amina, marché yeeg foo dugg nit ñi nga yuuxu, kan moo def lii, kan moo def lii. Yaakaar naa ni nag suñu njiitum réew Il est responsable, mën nañu ko wax.
Waaw, en quelque sorte commerçant yëpp moom lañu dul baaraamu tuuma. Ñoo ngi indexé nguur gi ni ñu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw prix yu flambé yi. Waaye yemul foofu, ministre des Finances daal di nay suspendre ba le 15 octobre incha Allah bépp sucre boo xamante ne dañ ko doon importé, taxe yi ñu ci doon teg daal dina koy suspendre ngir mën a may commerçant yi ñu daal di dugal sucre ci réew mi, ndax askan bi soxla nañ ko lool.
Leneen li nga xamante ne ni xewoon na keroog ci building administratif ba nga xamante ne moom moo jàkkaarloo ak Palais de la République, dañoo jékki-jékki ci étage bëgg ci gën a kawe, appartement yi gën a kawe, mu commencé nag di tàq.
Comme ni nga ko waxee rek, 10e étage moo doon tàkk ci immeuble building administratif ba. Boobaak léegi nag daal dinañuy ubbi ab enquête di xool lan moo waral loolee daal di am. 10e étage la tàmbalee, daal dinay affecté fu baree baree bari ba suñu joonu Yàlla tey jii daal dinañuy tëj building ba. Bépp service bu fa nekkoon dañ koo daal di suspendre, ñuy xool naka la takk der yi di mujjee ak enquête bi. En tout cas daal, li wér te wóor mooy am na dégâts yu mu jot a causé foofu.
Dégâts moom mënul weesu li, Amina Ndiaye, ndax yaakaar naa ni boo xoolee ci nataal bi bari na ay fenêtre yoo xamante ne ni mi ngi bëri saxaar di génn. Libération des ak ñun ci procès bi war a am tey ci mardi bi. Avocat wu Dieyna Baldé nag jël na pression bi yëpp daal di koy teg ci kaw Bril.
Comme ni nga ko waxee rek, tey jii nii ci talaata bi la Dieyna Baldé wala janoo ak juge bi, moom ak frère am bi. Ñu ne nag avocat bu Dieyna Baldé mi ngi mettre la pression sur Bril Fall ngir ñu bañ a ajaat procès boobee. Waaye dafa mel ni nag journal bi ba muy bind li yëgul woon li xew ci fajar gi, ndax ñoo ngi ñu yëgal ni moom Dieyna Baldé dañ kaa daal di testé positif ci jàngoroy coronavirus ba mi ngi hôpital Le Dantec, ñu daal di koy hospitalisé, d'après information yi ma xëy gis ko ci. Mais journaux yi moom dafa mel ni bañ koy rëdd gisuñu woon loolu.
Yaakaar naa ne gisuñu ko woon kon, Amina Ndiaye, ndax boo xoolee journal bu L'Observateur nee nañu jugé aujourd'hui, Dieyna Baldé mi ngi risqué 5 ans de prison.
Comme ni nga ko waxee rek, nee nañ Dieyna Baldé mi ngi risqué jusqu'à 5 ans de prison, ndax li nga xamante ne moom lañ koy toppee du ko tuumaal, dafa nekk yoo xamante ni du délit yu ndaw. En tout cas yemul foofu, am na ñeneen ñoo xamante ni tamit justice ñoo ngi woon ci seen ay tànk, muy fausse Leena bi ki doon bubboo turu Leena Gueye di
jëloon xaalisu commerçant bi nekkoon fee Touba.
Waaw, moom nag daal dinañ koy condamné moom ak ay complice am.
Waaw, kooku itamit, Amina Ndiaye, yoon dina ci def liggéey bu am solo, waaye tamit nit ñi nañu yeewu. Mën la diw rek ngay jël sa xaalis di yónnee. Yaakaar naa ne itamit loolu war nañ cee wax. L'Observateur des ak ñun ci ki nga xamante ne moom mooy humoriste bu mag bi, l'enfant chéri de la Médina, Diaw Ketchup. Yëgoon nañu fi mariage am, ñu jékki-jékki ñu ni tas na. Fan yi nag amaan na ay vidéo yoo xam ne ñu ko doon gis mu indi polémique ci réew mi. Loolu waral journal bu L'Observateur sikk ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu.
Waaw, vidéo polémique boobu la entretien bi tàmbalee ak moom ci journal L'Observateur. Mu yëgal ni dañoo piraté woon compte am dugal ko. Loolu vidéo boobu nekkuloon vidéo bu mu waroon a publier, waaye comme que def na erreur day jéggalu, ndax nit moom boo dul tenir compte ci critique yi ñu lay def doo mën a dawal sa carrière normale ni ko askan bi bëggee, doonte ñoom nga fi toogal. Yemul foofu, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ay divorce am du leen lu dul moom ak ex soxnaam bi nii tudd Atala Dabo génn nañu 3 ans, 3 ans ferme yoo xamante ni ñoom ñaar seen relation nice nickel. Waaye nag Yàlla moo tudd que ñu sëy rek, sëy bi am 7 mois et demi ñu daal di divorcé. Ça ne signifie pas que ni soxnaam dafa bon, ça ne signifie pas que ni moom moo bon, waaye suñu borom moom moo ko bëggee woon noonu. Te tey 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 bu gisaatoon beneen soxna dina ko takk, ndax moom responsable la, donte ba muy takk jabar ci 22 ans la toll, waaye responsable la boo xamante ni yor na sax frère am bu nekk université di jàng. Donc dafa jàpp ni daal ndogalu suñu borom la.
Ndogalu suñu borom la, Amina Ndiaye. Ni ànd daganee noonu la tas daganee, ndax am na yenn métit yoo xam ne boo ko naree teg nit ngeen tas sax moom moo koy gën. L'Observateur des ak ñun ci li nga xamante ne ni fan yi moom la ñu ràññee lool, muy ndaw ñi ñu ngi del géej gi di dem à chaque fois, ñu ngi dem ci plage yi di féexal ci seen xol. Waaye am na leneen li ciy rax ci biir kabaan yi, dañu fay seetlu dina bëri ay ñaawteef yu fay am, ay góor ak ay jigéen ñu fay sikk dinañ ko fay gis. Am na alcool yoo xamante ni dinañ ko fa utiliser di ko naan rek guddeeg bëccëg. Yàmbaage itamit mel ni tulleeg màlli.
Plage, vacances, tàngaay, loolu mooy tukk su bënn sànn ba réer, comme ni ko woykat bi di faral di waxee saa su nekk. Nit ñi bu tàngee rek dañuy dem plage, rawatina ñu am vacances, xëyuñu, liggéeyuñu, wàccuñu. Plage yi nag jamono ji nee nañu mi ngi toj. Boo demee ca diwaanu Kabaan ya, leen rek nga fay fekk ñoo xamante ni ñoo ngi sekk aéroport, ñoo xamante ni ñoo ngi naan sàngara, wala ñoo xamante ni ñoo ngi ca dorog ba jàpp di mëkk comme ni ñu mëkkee pëndaxu meew. Ci le journalu L'Observateur daal di ñëwaat ak ñun nag ni histoire yu bari yi nga xamante ni rencontré nañ ko ci la fay am. Ñu bari Nag li nga xamante ne ñoo ngi ko fay dund, dem nañu sax ba di nga tàqalikook sa sago, doona woon bëgg sekk ak góor wala góor ki doona woon bëgg a sekk ak yow, waaye alcool ak drogue moom ku ko boole sa bopp moom erreur rek ngay mujjee.
Ak yenn melokaan yi nga xamante ne ni xale jigéen ñi ñu ngi koy def, ñu ngi koy mel ci biir géej gi, yaakaar naa ne itamit war nañ ko xoolaat bu baax a baax, ndax ñaari pièces dong Amina nga ni wëndëng ci biir géej gi di wala laccax laccaxi, loolu war nañ koo xoolaat. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci ñaari frère ennemi yi nga xamante ne nii ñoo lëmbe làmb ci. Bu ñu waxee ñaari frère ennemi nag, du ennemi boo xamante ne ennemi bu garaaw la, waaye ci wàllu làmb, Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2, lu at yi di gën a avancé rek seen coow di gën a yokku.
Titre bi diis rek, mais mënoon nañuy ay adversaire rek, ndax ñoom ñaar ba keroog làmb di jeex ay adversaire de taille la ñuy doon, Modou Xarañ Lo ak Balla Gaye. Comme ni nga ko waxee rek, journalu suñu làmb daal di koy fësalee ci xëtam yu njëkk. Ginnaaw bañ leen réconcilier woon ci palais de la République ca atum 2011, Balla Gaye de moom kàddu yi mu yëkkati mooy que ni seen diggante ñoom ñaar da koy xoolee diggante Messi ak Ronaldo. Modou Lo jàpp na ni tamit li sport la rek, nañ ko comprendre comme tel, que ni sport mooy laaj des fois ku ci nekk di yëngal di gësam, di diw bër, di teg mayonnaise. Khadim Gadiaga nee na rivalité bi pour la lutte baax na, mais bu fekkente ne rivalité la ailleurs, nekkul loo xamante ni nit ñi rafetlu nañ ko. Président Wade mi nga xamante ni daanaka moom moo leen jubóole woon, nee na làmb dafa war a nekk facteur de raffermissement des relations, maanaam daal làmb dafa war a fekk fépp fu njagas rek mu daal di koy rataxal.
Yaakaar naa ni Amina Ndiaye, ñoom ñaar seen premier combat ba seen deuxième combat coow bàyyiwu leen. Moo tax journal bu Les Arènes daal di ñëw ak ñun ci parcours bu exceptionnel bu Modou Xarañ Lo def ba téye roi des arènes bi. Ginnaaw défi bu mag a mag yi, wala am na sept défi yoo xamante ne ni relevé na ko moom Modou Xarañ Lo, digganteem ak Papa Sow baat ak tontu la woon, tax derby la woon, digganteem ak Boy Kayre, digganteem ak Eumeu Sène.
Comme ni nga ko waxee rek, journalu Les Arènes saa su nekk day ñëw ak ñun ci benn parcours naanaan. Tey nag le roi des arènes, roi Parcelles Assainies, doomu Parcelles Assainies bi, moom la ñu daal di ñëw ak moom ci parcours de combattant bi mu jot a def ci carrière am ba ni mu jotee couronne royale bi. Modou Xarañ Lo nag nekk nit boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci làmb. Ñu ñëw ak moom ci digganteem ak Papa Sow, comme ni ñu ko waxee rek, ab derby la woon des Parcelles. Boy Kayre ak kalaaf bi nga xamante ni nag moom la ñu doon wane Eumeu Sène kawo royal bi, ci la ko dooree kawo ba daal di nekk roi des arènes.
En tout cas am na mérite ak lu ñu mën a wax, ndax tollul ni ñoom te fexe na ba bokk ci ñoom. Leneen li nga xamante ni article bu am solo la, journal bu Les Arènes daal di koy fësal, mu ne seul rescapé des années 95 toujours en ngemb, Bombardier le B52 de Mbour, ñi mu bokkal génération ñëpp ba nañu, moom rek a fi des.
Ah, comme ni nga ko waxee rek, ñëpp ñu mbokkaloon génération ci atum 2095 ba suñu joon yàlla tey jii kenn tooyalatul ngemb. Moom nag yàlla def na mu continuer di tooyal ngemb, nekk ci VIP yi di bëre ak ay VIP, waaye teg ci tamit continuer di imposer boppam bu baax a baax a baax ci arène bi. Bombardier nag ñëwaat nañoo moom ci lépp loo xamante ni jaar-jaaram la ba suñu joon yàlla tey jii nga xamante ni ñoo ngi xar benn combat bu nar a dàq combat muy digganteem ak Balla Gaye.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye lu am solo la itamit leeral yi tey loolu rek la woon de.
Waaw, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah.